Sànq bi ngay def sa chapeau dafa am noo expliqué nga ne lu mu waxoon moom Binta.
Caaxaan yi tuuti si nekk.
Binta ni woon dootul nangu ko laal Alaaji Assane Gueye wala te Futurs Médias.
Waaw, kon de ñi ko daan laal am nañu raison, parce que tey moom mi ngi laal Futurs Médias. Ah.
Waaw.
Kon donc dafa waroon a taxaw jéggalu ñi mu waxoon loolu. Ne leen nag yéen ñi ko doon laal yéen a yey.
Yéen a yey.
Ndax tey yëg naa ni ñii kat ñu war a laal lañ ba noppi soog a laal. Te loolu mooy li mu waroon a njëkk a def.
Bàyyi mu waay ñii ñu war a laal lañ ba pare soog a laal.
parce que loolu mooy li Waaw, soog ko laal. Parce que comme que du ñu war a laal.
Waaw.
Moom dafa waroon bañ a laal waa TFM.
Ndax moo nañu woon du ñu war a laal.
Parce que ñi doon wax tamit dañ daan critiquer di kii rek, tey ñëw na nag moom bi affaire bi dalee ci kaw. Waaw, dafa ñëw nag pour victimiser wu.
Moom.
Waaw, boo gisee joxoñam bi place lay wut.
Fan?
Te bëgg na place bu gën a yaatu, gars yi nañ ko xool, loolu la def. Maanaam li ko gars yi di partager nii sax ñu ngi koy dimbali, mi ngi wut place.
Ba ci émission bi sax.
Waaw, ba ci émission bi ni ñu def nii sax ñu ngi koy dimbali. Parce que dégg nga ko li nga xamante moom la wax, wane na ni def na 23 ans ci métier mi, du ci ko ndaw. Mi ngi jaay waale ci biir wax ji. Di wane ni du ko ndaw ci mbirum li nga xamante ni moom la.
Tey kenn du ko fontoo.
Te it kenn du ma fonto, ko am fulla laa. Te it wane na ni féetewuma ak Ousmane Sonko, te ki ma fa jëlee Ousmane Sonko la féeteel, parce que Ousmane Sonko paaka ñaari boor la. Boo féeteeg moom mën nga am lenn, boo ko contré mën nga am leneen. Waaw, leneen loolu nag xam naa fi mu toll nii nag moom lay lijjanti. Mais li mu def nii nag dafa yomb. Waaw, dafa yomb quoi, parce que génn rek dal ci kaw nit, te moom boo seetee dane dañ ne moo ma fa jëlee. Maanaam amul certitude sax que ni ki nga xam ni moom lay tuumaal dëgg-dëgg moo ko fa jëlee.
Waaw, ni moo fa
Maanaam ci biir waxam.
Waaw.
Moom amu ci lu ko wóor.
Ama waaw.
Waaw, dañ dafa ne dégg naa dañ ne moo ma fa jëlee.
Te mi ngi koy attaqué.
Te mi ngi koy attaqué boo xamante ni bii nga gis ni ni mu koy attaqué sax dafa sévère.
Si.
Waaw, donc loolu nga xamante ni moom la def noonu, loolu mooy lu yomb. Pareen saa yi mën nañ la fa jëlee tamit parce que peut-être gis nañ ku la gën a compétent. Parce que tamit télé yi dañuy concurrent, dañuy dox. Mais pareen saa yi dañuy jëlee nit ci poste daal di koy teg fi, mën nañ dem ba parce que Binta tamit dafa am fu niveau bi toll. Fi niveau bi toll, bu fekkee ne moom suivre te télé bi bëgg a nekk ca kaw, nekkut ci onde yooyu, mën nañ la teg ci bërëb ba nga bañ a am capacité pour ne fa. Ñu gis ni dese ngaa pertinent, des nga lu bari, am na yu bari yoo xam ne est-ce que moom du retrouver waat mbir mi, xoolaat boppam ndax dafa desee xereñ. Peut-être que ni moo tax ñu dindi ko fa, mais gis nga ni mu jëlee mbir yi, maanaam moom ku aay la na bàyyi bañ ne ko da ngaa aay.
Yàgg.
Peut-être dañ la fa tegoon.
Xam ne da ngaa aay.
Yàgg na si de.
Non, dañuy teg nit ci poste, ku ne xam ne télé dañuy teg nit ci poste son, mais bu ñu la tegee ci poste sàngam, ñu gis ni poste bi doxoo.
Daa dañ lay dindi.
Dañ lay dindi, dugal keneen.
Moom ndax yóbbu nañ ko ca brève sax, ca brève lañ ko
Waaw, donc yow yóbbu nañ la bref, gis nañ ni dese ngaa kii, dàquñu la, defuñu la, mais ñu ne bon nañ ko xaj bref, comme que kii moom dégluwuñ ko, nañ ko yóbbu ci bref yi.
Muy bref.
Parce que tamit pour présenter journal dafa am li may wax nii, loolu la de, billaay barke Yàlla, loolu la yëf yi di doxee, yëf yi noonu lay doxee de.
Alaaji waa ñëwal Asatu c'est bon.
Yaa ngi dégg?
Waaye ñëwal, yaa ngi woon ci brève bi, waaw.
Donc tamit am na foo xam ni dafa am yu ñu kan ngay jonganteel ci heure journal.
Waaw.
Ñu ne ah, buñ ko tegee ci journal diw ak diw ak diw, parce que yeneen kii la ñuy xool, bu ñu xoolee gis ni foofu tamit des nga, dañ lay wekki, daal lay xoolaat beneen poste. Mais jël koo xamante ni kii tey, parce que heure journal yi ku ne xam na ni da ngay jël ndaanaan teg ko fa, mais doo jël rek koo xam ne pour fattu tur la. Donc moom na delluwaat xoolaat boppam. Donc def na ci 23 ans, mais est-ce que tamit xereñ gi demee na noonu?
Demee noonu.
Mais bu mu jël affaire yi rek yóbbu ko ci terrain politique ne Buuba daf ko contre, parce que Buuba tamit bu fekkoon ne doxul ci jàkkaarloo peut-être mu daa ko, mais Buuba ci ñi ñi gën a suivre ci jàkkaarloo ci la bokk.
Mais Jàkkaarloo sax am na ñu fay dóor ci Ousmane Sonko te kenn nga wekkiwu
Gars yi dañuy dóor ci Ousmane Sonko, dañuy lool. Te moom Buuba bu fekkoon ne doxut ci jàkkaarloo, peut-être kon ñu ne bon, Buuba doxut ci jàkkaarloo, nañ ko fa dindi. Mais Buuba da ngay gis foo tourné yaa ngi gis ay vidéo. C'est que gis nga mbirum dox moom lenn la. Moom bi mu dalee ci Buuba rek Ci la vidéo am dox, wala mu dal bi mu dalee ci Sonko ci la ay vidéo am dox.
Waaw.
Mais léegi génneel génne ko Moom ci jëmmi boppam lan lay def loo xamante ni bii du loolu.
maanaam jëmmi Bint ak jàngatam. Nit ñaa ngi koy partage.
ba Noppi nit ñi di ko partager.
Ah, faaw mu dal ci nit.
Maanaam faaw mu nekk mbirum xuloo pour nit ñi suivre ko. Mais bu nekkul mbirum xuloo rek, daanaka nit ñi duñ ko suivre. Donc kon na xoolaat boppam, jéem a góorgóorluwaat, parce que njàng du wees. Donte loolu Ah non, njàng du wees, na jéem a xool.
Gars yi nee na yaa ngi Assane de. Nee na yaa ngi Assane tey de.
Nu muy looloo.
Ah, dëgg Yàlla kii kay.
Bu boobaa rek
Yow ku am 20 at ak nangam si métier bi nga naan jàng du wees.
Ah, njàng du wees de, wallaay njàng du wees, billaay.
Est-ce que doo bokk na ci, parce que biñ ñëwee 5 mois ba léegi ma ko xaymaat sorewul ak ba muy xuloog waa keppaar gi ak façon boobu. Def naa c'est la première fois ma gis TFM am kuy taxaw taxawaay boobu, maanaam naan bu leen ñu fontoo ku fi laalate Assane Gueye, man mii maay taxaw fas sama digg jàkkaarloo ko ak yéen.
Bi mu koy wax, fan la ko doon waxee? Ci lan la ko doon waxee? Émission bi la.
Émission ba de ca bëccëg lay am de, xaw ma nag émission lan la.
Waaw, xam nga yooyu mu doon noonu, xam nga pareen saay bu la wóoree ne bon léegi sa kii munta dox, sa pertinence mënta dox, pareen saay da ngay jékki-jékki rek de man maay avocat kër gi, man maay xeexal kër gi.
Te fekk kër gi soxlawul ko xeexal.
Waaw, maay soldaaru kër gi. Fekk kër gi bon nekkul ne ay soldaar yooyu la soxla.
Waaw, dëgg la.
Ngay xeex fii, xuloo fii, tapas fii, yooyu jaru ko.
Mënoon nañ koo bàyyi nag parce que Binta pànk na daal.
Waaw, ça dépend ci ku yor programme bi, ndax ab pànk la bëgg wala kuy développé. Ça dépend.
Léegi bu ko Buuba dàqee léegi, après ma tàllal ko loxo mu ñëw rek.
Waaw, yow bu dee ay pànk ngay wër nga jël ko.
Non, man moom pànk laay wër. Léegi Buuba libéré ko rek, après boo ko libéré Binta, man ma woo la nga ñëw fii. Non, du pànk ci xulo, mais pànk ci ay journal. Su boobaa ma jëlee ko ci bref, mu ñëw Assane di def journal.
Waaye bu ñëwee ma kii ko, ma tàggat ko.
Yow mii, yow kii di journaliste.
Ah, li hélas wax.
Léegi façon yi kat dafa comme mu demee ba Assane nekk meilleur chroniqueur, lépp dëpp na, lépp dëpp.
Assane day fon nag.
Il faut nga xam il faut nga xam ne réew mi dëpp, lépp dëpp.
Yàlla kay yow di
Ah,
fi mu toll nii ah.
Di doxantoo sa
Ñëpp daan nekk.
Di former journaliste.
Ah, gisoo démb, gisoo kii vidéo bi Cheikh Bara wax ci Yirim, ni mu tënkee Yirim.
Waaw, enveloppe.
Ay waxi démbam ñooy weddi waxi tayam.
Waaw.
Ay waxi tayam day weddi waxi démbam. Maanaam saa yi waxee rek weddi ay waxam. Gars yi, gis nga, gis naa booy ba Moussa. Booy bi mooy sunu booy bi sol kap bi.
Waaw.
Nu mu tudd?
Moussa la.
Gis naa ko mu dajale kiiwu Yirim yi.
Yëpp.
Mais nga gis Yirim di weddi ba bare, Yirim daan mais waxuma loolu. Ñu tegal ko waxam bu ne Moussa wax loolu ndeysaan.
Aywa.
Yirim xamatut lu muy wax.
Journal bu ko bind, Cheikh Bara naan ko journal bu bind ko, bii ko bind.
Ak bi mu demee xala bi mu waxee ne soxnaa ma tax mu bind livre.
Waaw.
Wëlbatikuwaat daal ne Macky Sall lañ wax lu ko naqari moo tax mu bind livre.
Waaw.
Xam nga Yirim.
Yirim yërëm ko rek.
Jar naa yërëm ah.
Yërëm leen ko rek.
Dégg naa kii mooy sunu waa ji Assane. Daal di wax ba daal di Yirim laataan muy wax, ñi muy waxal ñoo ko njëkk a yëg ni ko yaa ngi wax, war ngaa wax.
Waaw.
Waaw, maanaam situation bi réew mi tollee xam nañ fi mu war a waxee.
Waaw.